Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp. Man la Léa Kane, artiste comédienne. Waaw, merci beaucoup waa Profil Bas, maa ngi rafetlu émission bi bu baax a baax. Man nag maa ngi commencé théâtre depuis 2010, waaw, di évoluer si ay compagnie yu différentes, mel ni Daaray Xamle, compagnie Femme ak Brut Production. Waaw, merci. Ah, lu tax théâtre Sénégal doxul, lu tax évolué si man lii bokk na si mooy que ne nit ñee ngi produire mais amuñu fu ñu exposer seeni produit. Loolu bokk na si lu tax doxul, maanaam suñu salle de spectacle yëpp dañ koy tëj, lu si mel ne ay Sorano, Grand Théâtre, dégg nga, suñu centre culturel yi tamit aussi la même chose. Pour nga am foo exposer sa produit day metti loolu. Te tamit état Sénégal jàppalewuñu lool ñun acteurs culturels yi. Loolu tamit bokk na si lu tax théâtre bi doxul. Ah, ku nekk jeune bëgg a def théâtre, si man avant tout danga koy jàng. Dara xëyul xëy rek sotti. Menuisier bi dafa jàng ba xam ne ñuy daajee bam. Léegi pourquoi pas man bu ma bëggee théâtre du ma ko dem jàng? Dangay nekk sa koñ di reetaan nit ñi, ñu ne la neex nga, yow comédien nga rek, nga xëy un bon jour bëgg a dem defi théâtre. Loolu du affaire bi. Théâtre dañ koy jàng avant tout. Waaw, maa ngi préparé ay projet yoo xamante ne bëgg naa ko entamer man samay propre projet, ndax ñaanuma Yàlla nii rek nekk si ba jeexal te du ma def sama yëfu bopp. Bëgg naa def samay spectacle bopp ak tamit dem ba xam ne man mun naa di produire, nit mun na am spectacle mu ñëw mën na produire. Yooyu yëpp bëgg naa ko, bokk na samay projet. Ok, merci beaucoup, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.